Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jàppante yu rëy yi ñu yendoo démb ca Ngor, moom la yéenekaay yi xëy yeewoo. Ubbi L'Observateur, benn pàkk bu nekk ca Ngor, ñu ne dañ faa bëgg a tabax ab gendarmerie. Lenn ci askanu Ngor yi ne du ca dal, ab lycée la ñu fa bëgg a def. L'Observateur ne nañu moo jur talaatay ndeer gi ñu dund démb ca Ngor. Jàppante yu tar yu amoon ci diggante ndaw ya ca Ngor ak gendarme yi, ay xeer jolli na fa, ay grenade lacrymogène tàkk na fa, ay pneu tàkk na fa, yoon yu bari baare nañ leen fa. Ca ginnaaw hôtel Ngor Jaarama, yéenekaay bi nee nañu fa la xare bi gënoon a tar ci diggante gendarme yeek jeunes yi. Jeunes yi gàddu woon seeni xeer ak seeni cocktail molotov doon jàmmaarlo ak gendarme yi. Baleen gendarme yi tongalee, ca la ñu daw sóobu ci géej gi. L'Observateur nañu dégg nañu waa ji di Mamadou Ndiaye, président bu mouvement Ngor Debout, muy wax ne am na kenn ku jigéen ak doomam ju jigéen ju ñàkk seen bakkan ci manifester yi. Libération bi ne na situation bi jéggi na dayo ca Ngor, te yamu rekk ca Ngor, ndax ci ngoon si yëf yi law na ba yegg ca Wakaam ak ca Yoff. Am na lu mu néew néew kenn ku ci ñàkk bakkanam koo xam ne yéenekaay bi ne nañu loolee moom lu confirmé la. Bari na ñu ci jëlee ay gaañu-gaañu, muy ci côté gendarme yi di ci côté ñi doon manifester. Lii Quotidien nañu ci li xewoon démb ca Ngor, président bu mouvement Ngor Debout nee na ñaari nit faatu nañu ci. Bëccëgu tàng jër, Le Quotidien nee nañu moom la ñu dund démb ca Ngor. Fitna ji dem na ba yegg ca Wakaam ak ca Yoff. Le Témoin xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy coowal suuf lu toll ci 6000 mètre carré moo waral jàppante bu tar bi amoon ci village bu Ngor. Ñoo ngi ci wax kenn ku ca ñàkk bakkanam ak ay blessé garaaw yu bari. Walf Quotidien xëyee ci xëtamu njëkk ab nataal bu doy waar, ay takk der yu geetaru ba ne geng jàkkaarloo ki jeunes yu taxaw di manifester, sawara week saxaar si nekk ci seen diggante di sëlsëlee ka jax-jaxi. Walf Quotidien teg ci bind ci xëtamu njëkk ne affrontement ca Ngor, ça dégénère. La si ne kay feelu ko ba mel ne ko naan ñu la xewoon démb ca Ngor romb na dégénéré, ndax ab jàppante la woon bu tëral ñaari bakkan, jurit ay blessé yu bari. L'Observateur jëlaat kàddu gi ba di ñuy xibaar ne président de la République Macky Sall gisee na démb ci guddi gi ca palais de la République ak ay notable lébu. Fa la ñu waxtaanee ba régler problème bi. Ni mu ko réglé mooy 6000 mètre carré yi waral coow li, président nee na nañu ko xàcc ci digg bi, gendarmerie jël 3000 mètre carré yi tabax fa brigade ba ñuy wax, 3000 mètre carré ya ca des ñu jox ko waa Ngor ngir ñu tabax fa lycée bi ñu bëgg. Lycée boobee sax, président de la République xam le ne ne état bu Sénégal dina ko tabax, teg ci wutal liggéey yenn ci ndaw. Ñu des ba léegi ci L'Observateur mi xëy di jàngat dammantey xef gi am temps yi ci diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. L'Observateur mi laaj mbaadu ñoom ñaar seen diggante lépp dafee nar a doxee tàbbi géej. Laaj na laaj bi Alioune Ndiaye, ab journaliste la buy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi. Li mu gis moo di ñoom ñaari doomu pendanaar yi, mu di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, àndandoo waratu leen, ne lu néew mën naa yokk réeroo gi am ci seen biir. Ci biir loolu, beneenub kàngam di Mamadou Sy Albert jàpp na ne takk ndeeru Khalifa Sall mi ngi ci. Moom Khalifa Sall mi ngi ci xët mu njëkk journal Tribune. Yéenekaay bi nañu dégg nañu ko mu ne dana dem wuy ji président Macky Sall ci dialogue bu mu woote. Dégg nañu ko démbit muy wax ak jàppaleem jëmee ci Ousmane Sonko. Ñaari taxawaayam yooyu moo waral yéenekaay bi xëy taxaw ci moom bay laaj man Khalifa Sall ci ñaari Khalifa Sall yi la ñu war a topp. Ñu topp ko moom Khalifa Ababacar Sall ba ci journalisé ko, ma nga ci xët mu njëkk ma ba di fa wax ne coalition Yewwi Askan Wi du tas tey, du tas ëllëg. Ñii xaar ak di séentu coalition bi tas nañu nuppal seen bopp, ndax du masa am. Ñun famille lañu te ay gaañ lañu. Kàddoom yooyee, journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne mi ngi ko yëkkati démb bi conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi doon janoo ak taskatu xabaar yi. Ca ndaje moomet fa la ñu xam leen 19 ci weeru mai danañu def ab marche nationale ak internationale ngir jàppale Ousmane Sonko. Ki ñuy jàppale di Ousmane Sonko, journal Bës Bi Le Jour nee nañu ma ngay résister, boole ca kit di dal ci kaw Macky Sall. Yéenekaay bi nañu gulee ci démb ñu dégg Ousmane Sonko mu yëkkati kàddoom jëm ci daan yi ko yoon daan diggam ak Mame Mbaye Niang, mu di 6 mois sursis ak 200 millions dommage ak intérêt. Ousmane Sonko nee na loolee yëngalu ko. Ñi ko def li ñu bëgg mooy xañ ko mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, te loolee du am. Dañuy sonal seen bopp rek, ndax moom Ousmane Sonko amul luy dox ci kaw suuf lu ko mën a tee doon candidat ci wote présidentielle yi war a am ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu yamu ca, ndax dolli na ci ne suñu neexoon réew mi di Sénégal kenn du ko mën a gouverner, ndax ñoo ngekki moyen yu ko mën a def. L'Observateur nañu njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ba muy wax démb tontu na Barthélémy Dias te tudd ko, soofantal na it soutien gi ko waa Yewwi Askan Wi di soutenir, ba noppi nag teg ci remobiliser aw ñoñam. Ñun ñëpp ci Soleil national, PSE di plan Sénégal émergent mooy li mu xëy di waxtaane, ba di ñu xamal ne bi ñu ko tegee ci réew mi ak léegi 2014 ba 2023 gi ñu nekk, def na ay jéego yu mag a mag te am solo ci croissance su réew mi. Xëyi ndaw yi réew mi, directeur de l'emploi Pape Modou Fall mi ngi ciy wax ak di ci joxe ay xayma jëm ci li ñu ci liggéey ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci 2 at yi programme xëyu ndaw ñi am, Pape Modou Fall nee na am nañu ci recrutement spécial yi rek lu toll ci 33 833 jeunes yu ñu recruter. Xam le na fayit 18 projet yu ñu taxaw ba mu jur 13 305 emplois ak yeneen 73 410 emplois yu nekk ciw yoon. Yoon di justice, L'Observateur nee nañu tribunalum Ndakaaru atte na keroog lu ñu dul faral di gis, mu di benn waay bu ñu yóbbu kaso ndax 1500 300 la ñu koy tuumaal ne moom la sàcc.
Seen agence de voyage Mayu Voyage ak seen kénkéeri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.